أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam, ci shara bi ñu koy shara.
عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل.
Ci dars yi nga xam ne moom lañ jagleel shara téere Buluuxul Maraam. Ci dars bi weesu ñoo ngi woon ci baabul wudu, ci xadis numéro 9. Tey ñu tàmbalee ci xadis numéro 10 ci bunt boobu, muy bunt bi nga xam ne mooy leeral at tey njàpp yi, ndaka la ñuy jàppe. Mu njëkk a indi xadiisu Abdillah ibn Zayd radiyallahu anhu, mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam utiya bi sulusay muddin fa ja'ala yadluku ziraayhi, axrajahu Ahmad wa saxaxahu Ibnu Xuzayma. Xadis bi xadiisu Abdullah ibnu Zayd la. Abdullah ibnu Zayd am na xadisam bu weesu woon ca gannaaw. Moom bokk na ci ñiy riwaaya xadis yi nga xam ne dafay leeral njàpp ci nam gën a matale. Xam ngeen ne biñ tàmbalee ci buntu beeg léegi jot nañ fee jàng ay xadis yoo xam ne boo demee ci kutubul xadis di nga yëg ne ci xadis yi gën a matale ci ni ñuy leerale njàpp ci la bokk. Ba ci njëkk mooy xadisu Usmaan, ñaareel ba xadisu Ali, ñetteel ba xadisu Abdullah ibn Amr, ñeenteel ba mooy xadisu Abdullah ibn Zayd mii. Kon xadisam booba jàlloon na. Bii nag beneen xadis la, dafa wax ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam utiya bi sulusay muddin. Yonent bi dañ koo andil ci ndox moo xam ne ni muy toll mooy maanaam sa ñaari loxo boo ko téyee nii, ndox mi ci xaj, loolu moom la ñuy tudde mudd. Liñ ko indi nag matul loolu, waaye ñetti ceer ya la, nga xam ne manqué na mudd. Mudd mooy sa ñaari loxo, masalan boo doon sëq, boo doon natt gerte, da ngay tibb sa ñaari loxo ba mu fees, loolu moo tudd mudd. Liñ ko indil nii ci ndox nag maanaam matul loolu, ñetti ceer ya lay tollool. Kon ci loolu la nar a jàppe. Xam ne kon boo ko doon xool lu tuuti la, parce que ndox mi nga xam ne maanaam boo ko tegoon ci sa ñaari loxo nii feesu ko, loolu du ndox mu bari, ndox mu tuuti la. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp na ci. Donte ñëw na ci beneen xadis, muy xadisu Anas, mu ne kaana yatawaddaw bil muddi wa yaxtasilu bis saa. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jàppoo ci loo xam ne ni mu toll mooy mudd, mooy ndox mu fees ñaari loxo, di sangoo ci loo xam ne saa lay toll. Saa mooy mudd boobu ñeentam. Kon lu toll noonu lañ ko andil, Mooy loo xam ne daal yées na mudd bi, mu di ci jàpp. Mu nee na fa jaala yadluku ziraihi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jonju ñaari loxoom yi. Ziraa buñ ko waxee mooy loxo bi li tàmbalee ci tikku jare ba ca conca ba, loolu moo tudd ziraa. Nee na mu di ko jonju. Jonju mooy nga fab beneen loxo bi di ko ci raxas. Xadis bi li tax mu indi ko mooy da ko indi pour wane ne booy jàpp nga fob say loxo di ko raxasi cër bi, nga xam ne doo fob ndox mi rek di sotti, waaye da ngay fob sa loxo di ko bombe cër bi. Bomb googu nga koy bomb lu ñu yoonal la. Léegi nag boroom xam-xam yi di ci woote ndax dafa bokk ci faratay njàpp yi wala bokku ci. Am na ci ñoom ñu wax ne da cee bokk, xadis bi bokk na ci ñi tegtaloo. Am na ci ñoom ñu ne bokkul ci farata yi, ndax faxsilu rek la Yàlla wax, faxsilu wujuhakum, na ngeen raxas. Te raxas moom des na ko tudde raxas même bu àndut ak bomb. Te li ëpp ci xadis yi nga xam ne moo rotit di leeral ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàppoo, bomb gi rotu ca. Am ci ñoom ñoo xam ne dañ ne bu fekkee ne ndox mi nga xam ne moom dafa tuuti, comme nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàppoo ci loo xam ne mudd rek la wala lu ko yées, boobaa moom bomb ga day war, parce que mooy tax ndox ma mën a àgg. Xam ngeen ne kiy jàppoo ci ndox mu tuuti, bu fekkee ne bombul, ndox mi du àgg, du laal cër yam wala la laal, kon cër yi du tooy ni mu war a tooy, parce que ndox mi daa tuuti. Waaye mu ne nag, ñu ne nag bu fekkee ne ndox mu baree bari la moom, nga xam ne ndox mi dana àgg ci cër bi normal ba tooyal fi mu war a tooyal fépp, même bu bombul, boobaa bomb ga duutu doon lu war. Jooju wax nag wax ju dëgër dëgër la, moo di ne mbir mi moom li ci am solo mooy ne cër bi tooy ni mu war a tooye. Cëru njàpp bi, bu dee loxo bi na tooy ni mu war a tooy, bu dee tànk ba na tooy, bu dee kanam ga. Bu fekkee ne ci ndox mu bari ngay jàppoo, nga xam ne sotti gi àgg na foo xam ne moom dana mën a tooyal cër ba même boo bombul, boobaa bomb gi mën naa bañ a doon farata. Waaye bu fekkee ne nag ndox mi daa tuuti ba nga xam ne boo bombul cër ba du tooy, boobaa moom bomb ga day doon farata, ndax kat maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Loolu ab reegal la, lépp loo xam ne dafa war te mënoo def loolu war lu dul nga def mbir mii, kon mbir moomu ci boppam day doon lu war. Kon bomb gi ci yooyu lay dugg. Kon koo xam ne da ngay jàppoo ci ndox mu tuuti moom foo jaar bomb, way laa boo ko deful cër yi du tooy. Bokk na ci liñ mën a jariñoo ci xadis bi it moo di ne xadis bi dafay wane ne kon kiy jàpp wurte yàqum ndox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga nii la daan jàppoo. Xam ngeen ne kuy jàppoo ci loo xam ne mudd la, mudd lu tuutee tuuti la. Xam naa boo jëloon ab liitar xaaj ko ñetti xaaj, wala boog loolu comme lu toll noonu lay tollool. Kon lu tuutee tuuti la, waaye teewul daana ci jàpp. Kon nit ki da koy roy kem kàttanam, donte nag boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne ndox mi ñuy jàppoo néewuñ nangam rek la war a toll, néewuñ la nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàppoo ci mudd, yow it dalay war nga jàppoo ci. Maanaam mën ngaa jàppoo ci lu gën a bari, ndax loolu day dellu ci cëri nit ki, dellu ci place bi mu nekk, dellu ci moom aw yaramam nu mel. Am na ñoo xam ne seen yaram dafa gaaw a tooy, dafay liis, nga xam ne lu ci laal ci ndox lu mu tuuti tuuti rek day tooyal cër bi. Am ñoo xam ne nag seen yaram dafa dëgër, nga xam ne moom ndox mu tuuti moom mënu koo tooyal. Ane mudd boobu bu doon ci seeni tànk lañ koy def rek, seeni tànk day wow wowaay goo xam ne tem du ko mën a tooyal. Loolu day am. Kon ku ci ne day dellu ci na nga toll ak saw yaram nam bindoo. Waaye la am solo rek mooy bul yàq, bul yàq. Fexeel ba na ngay jàppoo na nga ca sakkanal sa kem kàttan. Looloo tax ci jàppukaay yi buñ mënoon a fexe ba di fa def ay setala, même bu amee ay robinet it ñu tegaale fa ay setala, ba nga xam ne dañuy jàngalaale nit ñi ne leen kat ay sunna dafay am.
Comme ni nga xam ne njàpp mi dangaa war a sonn ci def sunna yi nga xam ne moo nekk ci biir njàpp mi, dafa am yeneen sunna yoo xam ne nag bokkul ci njàpp mi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko daan defe, nga war ko cee roy. Bokk na ca yooye nag mooy sakkanal ndox mi, même bu ndox baree sax, waaye nga sakkanal ndox bañ koo yàq. Kon di jàppoo ci ay seeta la ndax ngay mën a sakkanal ndox, ndax kat ñëpp xam nañ ne bu dee ci robinet ngay jàppoo moom sakkanal ndox mi duutu demee noonu, xanaa lu dul ñu def ci robinet bi matuwaay yi nga xam ne tey day tax liy génn tuuti lay doon. Ca gannaaw déggoon nañ fi mbokk moo xam ne dafa créé woon ay xeetu setala yoo xam ne dafay sakkanal ndoxum jàpp, ba nga xam ne lu tuuti ci ndox ay nit ñu baree baree bari danañ ci mën a jàpp. Bañ gisoon sax ñu di ko boole ci ñi nga xam ne dañoo créer ay mbir yoo xam ne yu amal solo société bi la, bañ woowoon leen président di leen jox ay cadeau. Ñu wax ne ku mel noona day loolee mu créer warees naa fexe ba defar ca lu baree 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 bari, tas ko ci daara yeeg école yeeg bépp place boo xam ne nit ñi dañ fay dajee, defar ko bam bari, ñu fexe ba nit ñépp di ko am ci seen kër yi, ndax yàqum ndox mi mën a wàññiku. Loola kat bu doon ne am na tuyaaba ju bare ci am, ndax lépp loo xam ne yonent bi ko digle nit ki def ko rek, loolu da ci am tuyaaba. Waaye it loolu dana wayafal bu baax nag facture yi. Facture yi tey dara séeralu ko lu dul yàqum ndox mi kese. Te xoolal bu doon ne fexe nañ ba yàqum ndox mi jeex rek, daanaka facture bi da ngay facture ndox mi la nga waroon a fay xaaj ba moom danga koy daal di mën a sakkanal, nga daal koy mën a def ci yeneen mbir. Loolee nga waroon di fay, bu fekkoon ne yar nga sax njaboot ba ñuy sakkanal, xaaj boobu noonu nga jël ko di ko def ci ay commerce wala dara, loola mën naa dem ba yoral la sa dépense, mën naa dem sax ba jox la alal joo xam ne ju ne gàññ la. Kon ndekee bàyyi yàq loola kat lu mën a jural société bi njariñ yu bare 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 la. Dana taxit ña yor ndox ma ñoom it ñu mën a am ndox mu doy sëkk moo xam ne moom lañuy jox ñi abonné ci ñoom ñépp, ndax day fekk ne kenn yàqul. Waaye bu dee ne nag nit ñi dañuy yàq moom, facture yu cher rek lay jur, ak i ndox mu ñàkk a doy, ak it ñàkk tuyaaba jiñ waroon a am ci buñ sakkanaloon. Lii liñ ciy jànge ba tey bokk na ci ñu xam ci ne ndekete woote diine ji, buñ foog ne buñ defee yii nga xam ne ay jaamu Yàlla la, mbirum tuyaaba rek moo ci nekk. Waaye déedéet, mbirum defaraale suñu àdduna yi mi ngi ci. Diine ji nekkul diine joo xam ne day ittewoo jaamu Yàlla rek bàyyi nit ki nag ci lu dul jaamu Yàlla am, comme nii nga xam ne tey ñu bare bare ñi xamul diine loolu lañ bëgg a gëmloo nit ñi, ne leen diine moom ca jàkka ja la yam, diine moom sa digganteeg sa borom ci la yam, waaye li ngay dund nag yoonu diine nekku ci. Loolu njuumte la, ñàkk xam la, ñàkk xam luy diine la it. Sa diine li ko gën a tax a jóg ñetti mbir yi la. Ba ci njëkk mooy sa digganteeg sa borom. Loolu jaamu Yàlla yii loolooy cosaan la ko tax a gën a jóg, mooy Yàlla gërëm la, sa digganteeg sa borom. Waaye yow sa bopp, sa digganteeg sa moroom. Ñetteel ba mooy yow sa bopp nag, sa digganteeg sa bopp. Kon ñett yu mel noonu yépp moo tax diine ji jóg, bu ci ne mu koy defar. Fexe ba sa digganteeg sa borom baax, waaye fexe ba sa digganteeg sa moroom baax, waaye yow it li jëm ci sa bopp it lépp baax. Loolu bu amee rek société bi yépp baax na. Li jëm ci sa digganteeg sa moroom, foofu la li ngay dund ak nit ñépp aju, foofu la li ngay séq ak ñépp aju. Tey nag loolu la nit ñi desee comprendre ñu bare bare bare, jàpp nañ ne diine ji daal sa digganteeg sa borom kese la. Te loolu nag affaire laïcité bi yooyu moo ko gëmloo nit ñi, te fekk loolu ñàkk dégg diine la. Diine ji sa digganteeg sa moroom da koo ñor comme ni ko digganteeg sa digganteeg sa borom ñore. Loolu tax boo gisee xadis yi nga xam ne mooy aaye tooñ, di aaye yàqal nit ñi, di aaye duural, di aaye fen, di aaye bépp jikko boo xam ne boo ko defee day yàq ci société bi wala day yàqal keneen, yooyu xadis du jeex du xaaj. Boo dee xool aaya yi koy de, aaya yi du jeex du xaaj. Daa bokk nag tey ci li nga xam ne mooy yàqal nit ñi di yàqalaale ñeneen, moo di yàq. Moo tax suñ borom tabaraka wa taala ñaata aaya la ko aaye ni wala tusrifu, bu leen di yàq, inna Allaha la yuhibbul musrifin, Yàlla de bëggul ñiy yàq. Kon ki yaroo ci diine kooku du yàq, du yàq lépp alal ju man di doon, moo xam lu mu bokk la wala loo xam ne moom dong ko moom, ak nu mu mën a demee, du ca yàq. Da cay jël la muy soxla, la ca des mu bàyyiwaat ko fa ba soxlawaat ko. Waaye doo ko fekk mukk muy doon koo xam ne day yàq. Doo ko fekk muy togg di baril togg ga ba du ko mën a lekk, lay des mu jël ko di ko tuur ci mbedd yi, du ko def, déedéet. Di ko tuur ci popel yi, déedéet. Bu toggoon loo xam ne ëpp na li muy soxla, bu paree da koy dem jox ko ñeneen ñoo xam ne danañ ci mën a jariñoo. Bu fekkee ne leeral na ko amul ñeneen ñoo ko fi mën a jariñoo, mu togg la nga xam ne rek moom la soxla. Xeetu yàq yi nga xam ne tey moo am ci société bi, rawatina ci wàllu xew yi, nga gis nit ko xam ne mën naa dang-dangi atum lëm lam am lépp mu tuur ko ci wenn xew, ak yeneen ak yeneen yu bare bare, tey moo ñu yóbbee jafe-jafe yu bare yi ñu dund. Ndiki noonu xeetu yàq ci alali réew mi, alali réew mi kenn du ko sàmm, moo xam courant bi la, moo xam ndox mi la, moo xam tabax yi nga xam ne réew mee ko moom, moo xam oto yi nga xam ne réew mee ko moom, comme dem dikk yeeg yu mel noonu, tata yeeg. Da ngay gis daal nit ñi niñ koy utiliser mooy ko ne maa tey. Loolu mooy waral tey ji réew mi du mën a dem, ndax ku ci ne danga naan mbir mi du sama alal. Bis buñ demee nag ba xam ne lépp loo xam ne réew mi ko moom, nekkul ne président baa ko moom wala gouvernement baa ko moom, waaye yow sa bopp yaa ko moom, sa alal la. Fekk demuñ ba gëm lool, nga gëm ne sa alal sa ñoo koo yàq, danga koo war a teg ci yoon, boobaa la lépp yi dox. Boobaa yu baree baree bari tey ci yii nga xam ne mooy dal société bi duutu ñu dal. Yooyu yëpp nag diine moo koy régler. Kon dañ ne bu fekkee ne bëgg nañoo tegaat nit ñi ci yoon woo xam ne dafay indi développement, indi sécurité, indi maanaam ñépp nekk ci jàmm, yaraat leen ci diine moo ci gën a gaaw. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
والقوم الأول سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عاداتها تخفض العالي وتعلي من سفل. عيشة الراغب في تحصيلها عيشة الجاهل فيها أو أقل. كم جهول بات فيها مكثرا وعليم بات منها في علل. كم شجاع لم ينل فيها المنى وجبان نال.